Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag dañoo bëgg a waxtaanee benn phénomène bi xew ci suñu biir réew, muy jigéen bu jugee kenn xamul fu mu jugee, ñëw di woote yonant Yàlla ci biir Sénégal. Te lii raam nag ci ñag bi la jëm, te bu ñu seetaanee dina fa am kër. Yii nag yii yëpp ñuy gis ñuy xew nag, suñu yonant sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu lépp, xamaloon nañu lépp balaa mu yegsi. Dafa mel ni nag dañoo nekk ci nguuru Dajjaal, waaye nañu leer na leen leer yéen askan bi que yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin. Keneen ku fi ñëw maa ngi indi fi leneen, dañ la koy delloo, fëllax la ko ba mu set wecc. Lii nag dafa doon lu raglu, lu doy waar, ndax ñi feragul iji seen diine sax xam nañ ni yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tëj yonant yi, moom la Yàlla mujjee yónni ci yonant. Ñu gis ay doomu jullit yu tourné di gëm ay ku Yàlla kenn xamul fu mu jógee, mu ñëw ak seytaaneem naan ñu Yàllaa ko yónni, ñu koy déglu, fees dell ak seytaane, soxla ruqiya, ruqiya bu mat sëkk, ñu toog di ko déglu, di ko may muy wax. Lii nag dafa yëkkati ay laaj, dafa yëkkati ñu defaruwaat, ñu laaj suñu bopp ñun suñu imaan fan la toll. Ñi gëm xàmmee lu baax ak li bon taxuñu ñuy def vidéo. Ñun ñi ñuy waxal mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk affaire bi di lëmbaaji seen xel daal, ñuy laaj seen bopp ndax dëgg la wala du dëgg. Ñun ñoo ñu tax a jóg, parce que dañuy laajte ñun ndax jàngal nañ ñu gëm, gëm bi dafa des. Zeyna Zaman, bu dee am nga ay mbokk ak ay ànd jàmm, nañ la dafa ruqiya, dindi seytaane ak jinne yi nga laxasoo, moo gën nga ñëw taxaw fii bëgg a yàq suñu njaboot. Ñu déglu waxtaan bi dellu si waat.
Aurait fait d'elle
l'exploit.
Aurait fait d'elle l'exploit. L'exploit tangible qu'elle est devenue.
Nee na ci sama xeet la yonent bi wax dana am ay dajjaal yoo xam ne danañ mat 27. Nee na dana ca am ñeenti jigéen. Bépp ndaw bu bëgg a conserver sa iman, Muhammad na la doy ci yonent. Ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munta nekkaat yonent, bal du valable. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñi ci mujj jamono dina am ñu woote woo yonent, dana àgg sax ci 30. Ci xadis boo xam ni imam Buxaari moo ko solo, yonent bi ne: laa taqumu saa xatta yub'asa dajjaaluuna kazzaabuun qaribun min 30 kulluhum yaz'amu annahu rasulullah. Nee na balaa jamono tukki ay dajjaal dinañu feeñ, kenn ku nekk de day njortu ne moom yonent la, parce que du am certitude ci ne yonent la wala déet. Lan moo tax la koy def yonent wala ka ko koy def loo seytaane lay doon? Kon amul gëm-gëm 100% ci ne moom yonent la wala déet. War a mu ne kulluhum yazamu annahu rasulullah. Riwaaya Buxaari la. Beneen riwaaya bu boo xam ni Xudayfatu bnu Yamaan moo ko génne, yonent bi daw foofu ne: fii ummati kadaabuuna dajjaaluuna 27 minhum arbaatu niswa wa inni xaatama nabiyin la nabiya baadi. Nee na ci sama xeet la yonent bi wax dana am ay dajjaal yoo xam ne danañ mat 27. Nee na dana ca am ñeenti jigéen, waaye na leen bir ni man may xaatamu nabiyin. Loolu yonent bi wax na ko. Alquran lan la wax? Maa kaana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama. Alquran day weddi na ni Muhammad wax na ni Muhammad moo tëj yonent yi. Yonent bi nee na beneen yonent du am sama ginnaaw. Boo jëlee ñaar yooyu teg fa nag, ndax keneen ku woote woo yonent jullit war na koo gëm? Loolu day màbb ngëm, day màbb imaan, min nawaqidil imaan. Bokk na ci liy daaneel imaan mooy nga gëm ni diw Yàllaa ko yónni. Risaala Muhammad du jeex fekk àdduna tukkiwul. Kon yàllawul soxlawul yónni beneen yonent, ndax lu mel ni alquran mii fi nekk ak sunna yonent bi mën naa continuer lépp. Kon ku ko xës ba woote, danga war a taxaw nga weddi loola, ndax kat jullit ngëmam lu ko yàq da ko war a moytu.
Fii Sénégal la, suñu boroom Yàlla buur bi la ñu gëm, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sunna bi mu ñu indil moom la ñuy topp. Keneen ku fi indi leneen dinañ ci demanteeg yow, jaayante ak yow ba mu saf sàpp. Duñ la may dara, te jot na suñu réew ñu defaraat ko, te duñ ci daw lenn. Lu mu laaj rek dinañ ko ko jox, waaye dinañ delluwaat ci suñuy valeur yu baax.
Boo seetaanee ba pare, partagel vidéo bi ak say xarit ak say ànd jàmm ndax ñu mën ci jariñu. Mbokk yi, li lañ leen indiloon tey ci Man la Kan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Nekk leen ci jàmm. Asalaamaaleykum.